Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës: mbirum franco-sénégalaise ba ñu faatoon ca Somone, kenn ca ñu ca doon tuumaal te ñu tëjoon ko ca maison d'arrêt de correction bu Mbour ba rëcc na, mu rëcc ànd ak keneen. Yëf yaa ngi xew ci fajar booru 4 heures du matin. 2 fan ginnaaw bañ ko génnee ci Assemblée nationale, Aminata Touré di amal jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Moom mi nekkoon premier ministre fas yéene wax bu 4 waxtu jotee. Ci jamono jooju itam, ki jiite OFNAC nekkoon procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, te Ousmane Sonko ne loxoom dafa laalee ci complot bi ci mbirum Sweet Beauté, moom tamit dina jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Ba léegi ci xibaar yi, niñ koy amalee alxames bu jot, seen rubrique Les bonnes feuilles de la rédaction. Tey jile Ibou Diouf taxaw ci benn téere bu Bale Combaan bind, duppee ko Reflet de ma plume. Mu di ay poème yoo xam ne daf ci wax ay ponk yu bëri lu laaleek wàllum diine, njaboot, mbëggeel wala sax nag askan wi ak ni ñuy dundee. Wàllum tàggat yaram ak CHAN 2023, quart de finale yi dinañ ko tàmbale ni ki ëllëg. Bokk na ci match yooyu li diggante Sénégal ak Mauritanie. Match bi nag mu mel ni fayu lay xeeñ, ndax ci atum 2013 ñoom Mourabitouni ñoom ñoo taxoon ba équipe bu Sénégal mënul woon bokk ci CHAN ba doon am 2014 ca Afrique du Sud. Loolu lépp tënk la nestoti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy dooree ca kaso ba nekk ca Mbuur. Foofu nag dafa am ay nit yu fa rëcc, ñaar lañu. Kenn ca ñoom bokk na ki ñuy tuumaal ci faatu ba franco-sénégalaise boobu nekkoon fële ca Somone. Ci bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu am nag, yëf yaa ngi am ci booru 4 heures du matin. Moom ba muy daw di rëcc, moom ak beneen détenu ñoom ñoo ànd fàqee ci maison d'arrêt de correction boobule. Ñu des ca Mbuur ba léegi ak benn soxna bi ñu ne dañ koo teg loxo, ndax moom dafa demoon ca sëg ya nekk foofule ca tefes, daal di sulli benn néewu bébé bu toll ci 2 at képp, ba noppi jël ab cëram bëggoon ko taal. Moom nag jamono ji mi ngi garde à vue, maanaam mi ngi ci loxol yoon. Dañuy des ci région bu Thiès, dem ca Thiès ca boppam. Foofu nag, rawatina ca quartier bu Daaru Salaam, ñaari nit lañ fa faat ci diirub 3 weer. Mu nekk lu jaaxal waa quartier ba loolu, ndax foofule la benn xale rayoon moroomam. Jamono ji nag bàyyi laat ñaaw moom dañ koo jàmpaaka ba mu ñàkk bakkanam. Jamono ji njabootam dañoo bëgg yoon def liggéeyam ci loolu le. Dañuy dem ba foofu fekk ji fa Cheikh Anta Diop ak Seylatia.
Quartier Daaru Salaam, ci kër famille Ñang, kenn mënul téye sa rongoñ. Dënn yi tàng na, waajur yi seen xol yéeg na, ndax seen doom ji di bàyyi laat Ñang, ay atam toll ci 15 at, jàngi woon daara, si la ko moroomam jëm paaka bi muy daw di dellu këram, si la daanu ñàkk bakkanam. Tantam di dikk nag ci mbir mi nu mu demee.
Bu heure dem jàngi xasida répété jotee si talamit, ñu dem jàngi xasida répété, pour ñëwee duggaat ci kër gi. Koñ bi yëpp mën nañoo seere suñu kër gi. Kenn taxawaalewul fenn, amuñoo kenn xaar ma yàlla, xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Ci ko jëm kon xaw ma lu tax mu jëm ko, ndax nee barki 2 fan la jàng seegul ci daara ji, gëj na ci daara ji lu ma 3 weer. Man daal toog naa julli tàkkusaan ba pare di leen déglu ñuy ñëw. Gone yu ndaw yi ñëw nañ, kii ñëw ni ma yaay jam nañ diw, ma tëb dajeeg moom fii mu miir daanu. Waaw, daal di dee. Man leen dee na, ñu ma deewul, man leen ñàkk nañu, dee na. Léegi ay baayam ak i nijaayam dem nañ hôpital régional. Léegi buñ ca jotee ñu daal koy jébbal suñu boroom rek, fañ jébbal ay maam ak i baayam Tuubaa bàq ya.
Tantam jii de nee na lii ñu nemmeeku ci réew mi de doy na waar lool, rawatina quartier bii ñu dëkk. Nee nañ violence bi, jamante bi bari na lool.
Ñàkk yar gi bari na, ndax da nga yar sa doom fa nga ko war a yare, jàngal ko fa nga ko war a jàngal, teg ko ci yoon mu xam yoon woowu. Ku yarul doomam ca àll ba ñëw bayangal doomam, ñëw faagaagal sa doom ci lu dul dara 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 dara, du mujj fenn.
Daaru Salaam nag di quartier bu siiw. Ginnaaw weer yi ñu génn, am na ñaar ñoo xamante ne faat nañ leen fi, rawatina taalibe bi nga xamante ne ci quartier bi moroomam faatoon, gasoon ba mu xóot suul ko.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy ñëw fii ci Ndakaaru wax ci Serigne Bassirou Gueye, nekkoon procureur de la République, jamono ji jiite OFNAC. Moom nag dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi bu 4 waxtu jotee ci VDN bi lay doon. Moom bokk na ci nit ñi nga xamante ni kii di njiitu Pastef Ousmane Sonko daf ko tudd ci dossier Sweet Beauté. Nee na complot bi moom loxoom setu ci. Kon mu fas yéene def ab kon jàkkaarloog taskatu xabaar yi bu 4 waxtu jotee. Kii di Aminata Touré moom itamit dina jàkkaarloog taskatu xabaar yi 2 fan ginnaaw ba ñu ko jëlee ca biir Assemblée nationale, nangu mandat député, bu 4 waxtu lay jotee lay doon ci Ngor.
Wàllum politique la ñuy des ci diwaanu Touba. Soxna yi nekk foofu fare ci Parti démocratique sénégalais bëgg nañu seen kilifa di Karim Wade ñu yombalal ko ba mu ñëw ci réew bu Sénégal. Nee nañ dafa jot. Ñoom ñi bokk ci benn regroupement 14 sections nee nañu nag njiitu réew mi dafa jot jamono ji, moom président Macky Sall, mu nekk ab démocrate ba noppi bàyyi ñi bëgg a bokk ci élection présidentielle 2024 ñu bokk, mu bañ leen a indil benn gàllankoor. Dañuy dem ca Touba fekk ji fa Papa Balla Gueye ak Talla Somb.
Ñeent ci ay section PDS yu yees nekk ci ginnaawam ci diwaanu Touba. Secrétaire général national chargé formation PDS, actrice de développement, nekk itam conseil départemental, tey la gën a taxaw bëgg ñu delloo si Karim Meïssa Wade ci biir dëkk bi. Astou Yaba Diop dellu di ñaax njiitu réew mi Macky Sall ngir mu daal di bàyyi ñëpp daal di samp seen dënd comme ni mu waree jëm ci élection yu 2024 yi lee.
Ñu bàyyi candidat yëpp ñu bokk ci course bi, waaye di ñaan suñu président gagné, muy président Karim Wade, ndax kat gis nañu politiquement am nañ ci moom yaakaar te xam nañ ni jàmbaar la. Te nag fu ñu toll, réew mi dafa soxla président bu ne tekk te yaru, dal, xam bu baax wàllum économie, mën a redresser économie réew mi. Waaye nag président boo xam ne yaru na ba pare waaye du yoxoosu, ndax nit boo wóoloo sa bopp da ngay bàyyi say candidat yi nga xam ni ñooy say adversaire ñu taxaw bokk ci course bi. Opposition dafa exister te day continuer di exister.
Naaw ba mu ñaawloo yenn ci doxalin yoo xamante ne nemmeeku nañu ko ci wàllum yorin koppar yi ci biir dëkk bi, conseiller départemental bi dellu di xamle ne taxaw na tem ngir fexe PDS daal di génn ci tekk tekkaaral gi mu nekk boobaak léegi, waaye itam fexe langue politique gi am doxalin gu yees.
Te PDS dafa liggéey liggéey bu mag ci wàllum politique gu Sénégal ba ci Afrique et monde entier.
14 ci section yoo xamante ne ay jigéen a ci nekk ñu daal di leen di taxawal. Serigne Assane Dieng nekk ci Parti démocratique sénégalais ci Touba def benn say am benn mbëbët muy fexe soppeeku daal di am.
Ca Linguère la ñuy dem, ca gaaru ceer ba. Ñi nga xam ne ñooy dawal ay Allo Dakar dañ leen fa dàqoon. Ñi ko def mooy transporteurs yi doon grève, ndax dañoo gis ni bokkuñu woon ci seen grève boobule. Ñoom ñu ngi woon ci mbedd bi ngir wane seenub naqar. Ñuy woo kilifa réew mi ñu ne ñu jóg ci ñoom, ndax dafa mel ni dañ leen di beddi ci secteur transport bi. Si ngaar ndaw lañ ciy déglu, moom moo yor seen kàddu ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Dañoo xëy am problème ak waa garage ci mbiru grève ak ñàkk grève. Grève bi dafa am ñu mu concerné, am ñoo xam ne concerné wu leen, parce que ñun ay oto yu ndaw lañ yor. Kon transporteur yay grève, ñun loolu concerné wuñu, suñu yoon nekku ci. Parce que bañ état daf ne ku bëgg a daw dawal, ku bëgg a grève grèveal. Ci loolu ci leen ñu jëlalee en xëy ñun ñëpp ñu génne ñu garage bi. Oto yi yëpp ñu ngi nii gaare. Ñun ay oto kalandoo lañ yor di daw ci dëkk bi. Kon bu ñu xëyee génne ñu garage bi, wax dëgg yàlla ñu dem nañ ci ba ci yoon, ñu waxtaan ba jubóo ne ñun danañ génn seen ab garage. Ñun danañ génn seen ab garage, mais danañ wut foo xam ne daan fa toog, ndax ab dëkk mënul ñàkk kalandoo. Muy client bay dugg garage, yaa ngi dégg, oto transport ba moo koy transporté, mais lii wàcc ci dëkk bi ñun ñoo ko moom, buy dem or daara ak feneen ak feneen.
Mais garage bi, président garage bi dafa am benn acte bu muy doxee boo xam ne loolu baaxul. Fii kumba am ndey la, kumba amul ndey. Waaw, ay menaces jóg na ci, ndax moom wax na ko keroog temps yee, nee na particulier fii tolérance zéro. Bi élection yi jàllee la wax loolu. Bu ñu demee bu bëgg fee jëlee kalando bi, nañ fi jëlee OPA bi. OPA bi licence bi trois personnes la. Te ñoom fu amul licence te fu leen neex lañu taxaw yëpp dëkk yëpp seen horaire. Te xam naa ne ñun ñi doon arrière moom. Te liñ bëgg leen dañ leen ci fekk si. Bu dee histoire dañ leen ci fekk si, bu dee jàmm dañ leen ci fekk si.
Mu doon chauffeuru clando yi ak Allo Dakar yi nekk foofu ca Linguère. Ci dem beeg dikk bi la ñuy des ba léegi, ci xàll wi dox diggante Gandiaye ak Njebel. Daanaka yoon wi dafa bon, loolu indil ay gàllankoor yu bëri bëri askan bi nekk foofule. Yenn saa yi dañuy wëri sax ngir mën a dem fa ñu bëgg a àgg. Ginnaaw benn déggoo am na ci diggante commune bi bu Gandiaye ak FERA di fonds d'entretien routier autonome. Lu toll daanaka lu jege 1 milliard ci sunu ay koppar ñu ne dinañ ko fa def ngir fexe ba askan wi seeni jafe-jafe ci dem beeg dikk bi mu féete leen ginnaaw. Ousmane Dem ak Fally Gaye.
Convention la buy indi ay coppite ci xar kanamu Gandiaye.
Convention de financement boobu, montant bi 950 millions la, pour permettre commune bi mu mën a réhabiliter la route Gandiaye Ndiébel, ensuite construire 3 kilomètres de route bitumée, ay tali yoo xam ne dañ ko goudronné ak ay trottoir li muy àndal yëpp si biir dëkk bi. Léegi travail liggéey bi ñu ngi ko xayma si 12 mois.
Ngir suñu gox yi mën a suqalikoo.
Dañoo war a am ay yoon yu baax.
Bon, ñu ngi am mbégte trop tey jii nii di def lancement li nga xam ne mooy 19 kilomètres de piste yoo xam ne day jógee Gandiaye dem Ndiébel ak 3 kilomètres tali ci biir Gandiaye. Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo lu population yi doon xaar la, ndax booy seet Gandiaye ak Ndiébel ñooy daanaka ñaari luuma yi ëpp importance ci arrondissement de Ngothie. Bu fekkee am na loo xam ne la leen di lënkale, day gën a ñoŋal koom-koom bi, ndax tali ak piste dafa ànd ak dafay indi développement. Donc loolu bu ñu ko amee, vraiment dina doon lu baax, te ñaan Yàlla aussi buñ ren bu xonqee, bu déwénee mu ñuul.
Li ni mel, askan wi di ko rafetlu bu baax.
Fii nga xam ne ni fi lañ taxaw tey moo jëm Njebel. Alors Njebel Gandiaye, ça fait 20 kilomètres de long. Nga xam ne ni problème yi ñu ci doon am pour nga dem, surtout en période hivernale, dafa daan métti. Donc fi nga daan jógee dem Sibassor, doog a jël la route de Ndiébel, def au moins 30 et quelques kilomètres pour yegg, ak nag ay difficultés, les aléas de la route, lu ne xam nañ ko. Aujourd'hui da ngay jógee Gandiaye, en moins de 10 à 15 minutes tu es à Ndiébel bu li pare, incha Allahu rabbi.
Projet bi nekkul ni tabax ay yoon dong moo ko tax a jóg, ndaxte dina tax ndaw yi bëri am xëy.
Ci diwaan yi nekk ci biir réew mi ba tey, am na yu ci bëri yu ñu jox courant, lu toll ci 195 kilomètre diggante Ndioum ak Linguère. Mu di ab liggéey bu programme d'urgence de développement communautaire du PUDC def, mu dugal ci daanaka 7 milliards ci sunu ay koppar, lu toll ci 49 ci ay village diggante Louga ak Ndar. Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam ñoo ñu teewal foofule.
Nguurug Sénégal li ko yitteel mooy fexe ba 2000 dëkk am courant. Looloo tax ñu taal courant bi jóge Linguère dem ba fële ca Ndioum, guddaay bi toll ci 32 kilomètre ak 2. Jawriñ bi ñu dénk développement communautaire moo doon taxawee ndaje moomu.
Li ñu indi fii ci programme bu am solo la bokk, mooy programme bu président Macky Sall lancé te mu ñu koy wax programme 2000 villages. Ñun nag, ñun waa département de Linguère ak département de Podor, Yàlla def ñu may chance ñu am ci dorsale bi gën a gudd, mooy ligne électrique bi gën a gudd, mu tolloog li ñu estimé woon mu nekkoon 170 kilomètres. Ligne bi mën naa ne impacté na luy tolloog huit communes yoo xam ne ñaar yi ci biir département de Podor la, six yi ci biir département de Linguère, ñaar yi Podor, Gamadji Saré, Guédé village, six yi département de Linguère, Dodji ci la bokk, Labgar ci la bokk, Tessékéré ci la bokk, Yang-Yang ci la bokk, Kamb ci la bokk. Ci biir six huit villages yooyu, huit communes autant pour moi, luy tolloo 49 villages, mooy 49 dëkk, laal nañ leen, électrifié nañ leen, te incha Allahu taala dinañ am courant.
Sàmmkat yi nekk ci Jolof ak ca Jéeri di rafetlu lool lu ni mel, ndax ñoom ñi nga xam ne jamonoy nawet dañ daan tuur seenu meew ngir ñàkk fuñ ko denc. Dolli si dina tax ba càmm gi gën a mën a ñoŋ.
Électricité ñëw na, donc population nombre en tout cas du jéeri, kenn du senni soow, kenn du woyal di senni. Léegi électricité mu ngi nii, incha Allah on va, il faut ñu développer.
Courant bi jóge Linguère dem ba Ndioum, 11 600 ci ay nit danañ ci jariñu. PUDC moo ko taxawal ci lu toll ci 6 milliards ci suñuy koppar.
Ci Diamniadio, xam ngeen ni démb ubbi nañ fi benn sommet, maanaam ndaje bu yaa ñuy waxtaanee souveraineté alimentaire, fexe ba réewu Afrique yi bañ a jéggaaniti li ñuy lekk, maanaam bay dundee ci tënk. Kii di Mariam Sow nag, jiite nekk PCA bu réseau international Enda Tiers Monde, mi ngi wax njàqare bi mu ci am. Li mu gis mooy agro business daanaka moom mooy gàllankoor lu bëri sax, te moom képp mënut a lijjanti wàllum sécurité alimentaire ci réew mi. Nee na exploitation familiale yi moom, maanaam ñi yore ay tool, ay njaboot, ñoom la ñu gën a war a jox àq ak ndimbal ak kon ngir ñu mën a fexe ba askan wi lépp luñ fi bayee ñu mën koo jëfandikoo, bañ a jéggaani ji. Moom Mariam Sow moo doon ganu Infos Matin, dañ koy déglu ci micro Faty Dieng ak Chérif Dia.
Déjà na Afrique xam ni te loolu ay études wane na ko béykat yi fi nekk mooy les exploitations familiales. Ça a été prouvé de partout que moom bu ñu ko jàppee comme ni mu waree, considéré ko comme une entreprise familiale, def ci alal ji war, def ci xam-xam bi war, def ci transformation bi war ak njaay mi si bi war ko, mën na dundal Afrique. Donc loolu nañ ko téyee, jàpp ko te def ko.
Mais bu ñu yaakaaree ni tey ñii second plan lañu, agro business yi ñooy ñëw jël béyal ñu, béyal ñu, il faut dire les mots. Donc loolu buñ ko foogee du régler problème bi. Nañu delluwaat considérer mbéy mi d'abord, exploitation bi.
Ci sommet boobu leen sax nag, kii di première dame bi moom daal dinay dalal ay naataangoom ca palais ba foofu. Mu nekk benn ndaje boo xam ne dañ cee bëggoon ñu ne gën a fësal suñuy produits locaux, fexe yi tamit ba gën a jaay destination Sénégal. Fatima Touré ak Pape Sangone Mbaye ñu nga fa woon.
Ay articles décoratifs, ay ñaw yoo xam ni fii lañ ko defaree ci biir réew mi, ay bijoux. Loolu nag la ñu daal ci exposé ci salle des banquets bu palais de la République. Objectif bi nag mooy jaay li nga xam ni moo di destination Sénégal. Initiative bi ki ko am di première dame Marième Faye Sall, mu profité nag ci occasion sommet souveraineté alimentaire ngir invité première dame yi di bu Burundi ak bu Irlande pour won leen li nga xam ni la artisan sénégalais yi daa ci mëne.
Am ay gan, woo leen, wan leen li nga xam ne mooy sa aada ak sa cosaan moo ëpp fuuf di ko wan li nga xam ne moom la nekk, moom la bàyyi réewam.
Nekk nag initiative boo xam ni exposants yi rafetlu nañ ko lool. Dañoo jàpp ni sax ne lile dina rek permettre ñu encourager bu baax li nga xam ni moo di consommer local.
Bu ngeen xoolee exposition bi fi nekk nii, ñëpp a ngi fi, fu nekk li ñuy jaay Sénégal yëpp mu ngi fi presque. Ah kon dafay jaay Sénégal en même temps. Et que li may sama contenté bëri na trop. Et puis aussi li nga xam ne ñi invité yi mu invité muy première dame yoo xam ne ci yeneen dëkk lañ nekk, mu offrir leen ay cadeaux, jox leen ko sama yére ak yooyu nga xam ne buñ ko solee dana def publicité pour Collé Sow Ardo ak publicité pour Sénégal.
Comme ni ngeen ko gisee fii nii actuellement, ambassadrice dëkk yu bëri ñu ngi fii, première dame yaa ngi fi. Donc ñoom ñëpp présenté nañ leen ko. Ñoom it affaire yi bett leen trop, ndax yaakaaruñu woon ni que fii si dëkk bi am na ay doomu dëkk yu nekk fii yoo xam te ne ñu ngi defar lu mel ni marque yu mag a mag yi li ñuy def.
Ñi nga xam ne tamit ay participants lañu jóge ci yeneen i dëkk wante tamit ci biir réew mi, rafetlu bu baax li nga xam ne moo di liggéey yi nga xam ne saa su nekk artisan sénégalais yi ñu ngi koy amal.
Alors j'ai beaucoup apprécié évidemment l'invitation.
Apprécié naa bu baax li nga xam ne moom laa fi gis tey. Am na ay bijoux rafet, am na tamit ay yére, lépp daal li ma fi gis loo xam ni fii lañ ko defaree ci Sénégal, jàpp naa ni rafet na, élégant na.
Vraiment beaucoup apprécié cette visite.
Nekkoon nag moment bu neex, ambiance bi bëri woon na lool. Mu nekk nag initiative boo xam ni première dame bi dafa nara rek wéyal ko loolee nag ngir promouvoir li nga xam ne nag moo di Made in Sénégal.
Jërëjëf Fatima Touré. Ci wàllum wér-gi-yaram, ñaare dañuy nemmeeku ay feebaru xol. Nit yi buñ ko amee, ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam, dañuy xëy rek ne këpp faatu. Ca Diourbel dañoo gis ni dafay gën di law, ba tax na université Alioune Diop bu Bambey mu ngay tàggat yenn ci ay docteur ngir xool naka la ñu mën a jëlee en charge ñi amee jàngoroy xol yooyu lay. Ay ambulancier ak it brancardier ñoom itamit tàggat nañ leen, jox leen ay jumtukaay. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Di médecin, di brancardier wala ambulancier nekk di liggéey ci structure de santé bu nekk ci région de Diourbel, faculté de médecine bi nekk ci université Alioune Diop de Bambey yokk na seen xam-xam ci doon liggéey bi ñuy def.
Première formation bi moom mooy formation médecin yi. Nan la ñuy diagnostiquer sur le plan électrocardiogramme, c'est-à-dire su ñu defee électrocardiogramme, nan la ñuy diagnostiquer li ñuy wax atteinte cardiaque. Donc atteinte cardiaque boobu nag dafa gën a bëri ci Sénégal, parce que en fait loolu moom la ñuy wax souvent crise cardiaque.
Lii dina tax saa su nu nekkatee ci kanamu urgence mën a xam yan geste la ñuy def ba ki nga xam ne moom la ñu seqal du génn.
Urgence, parce que urgence commencé wul uniquement à l'hôpital, mais urgence ci kër gi la commencé, ci mbedd mi. Te suñu waxee ci mbedd mi, ci mooy ambulancier bi ak brancard, ñoom ñuy ñëw di jël si malade.
Formation bi dafa mel ni ñëw na ca waxtu wan ko doon xaar la ki nga xam ne moo représenté médecin chef de région xam.
Loolu gis naa ne formation gënu ko important, gënu ko ëpp doole. Région médicale nag li ci rôle am mooy yaxanal ba nga xam ne mu mën a permettre loolu yëpp am, ndax ñun ñooy réceptacle doléance yi, ñooy réceptacle préoccupation yi en matière de santé, loolu yëpp am.
Ndajeem waxtaan ak formation bi tax na ñi nga xam ne ñooy dawal ambulance ci diwaanu Njaareem wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund bu ñuy dawal seen wota ak Rapport yi nga xam ne moom la ñuy am ak ñiy gunge malade yi saa suñ leen di yóbbu.
Am na ñoo xam ne eggaguñu foofu sax ndax bërëbu fajukaay ci boppam moo leen manqué, lu ci mel ni village bi di Brikama nekk ci commune bu Djibanar ca Balantacounda. Loolu mu nekk lu doy waar wala lu metti sax ci askan wa fa nekk. Lu toll ci 7000 ci ay nit ñoo fay yeewoo saa su nekk. Ngir fexe ba yombalal leen lu ni mel, am na benn mbootaay boo xam ne dañ fa yëngatu di jàppale askan wi. Am na benn ambulance bu ñu leen jox ngir fexe ba ku ca feebar wala am ay jafe-jafe ñu mën laa yóbbu feneen, ñu mën laa faj. Bakary Konté ak Khali Diamé demoon nañ fa reportage.
Habitants moom nag amul poste de santé. Bu ñuy def évacuation sanitaire, ay charrette la ñuy jël wala bokk moto Jakarta. Village bi nag ñu am nañu benn ambulance boo xamante ne may nañ leen ko association Anciens et Amis de la Casamance, ñoom nag ñoo leen ko jagleel.
Brikama, 7000 doomi adama ak lu ci teg ñoo fi yeewu bés bu nekk, mais amuñu hôpital, case de santé la ñu am. Ma xamal ne léeg-léeg Brikama guddi, jigéen bu mat mat jotee, léeg-léeg balaa mu egg goudron mu wasin, léeg-léeg borom ñu am moto yi ngeen di yee pour ñu gunge leen. Mais puisque ambulance bi Yàlla dimbal nañu am na tey, loolu moo tax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin suñu xarit yi. Mais au delà loolu, ñun poste de santé dañu ko soxla parce que nit ñi dañ fi bari, nit ñi bari nañu fii, bëgg nañu poste de santé. Loolu moo tax mais def plaidoyer ndax góor gi mën a yëg ne Brikama am na soxla, soxla na poste de santé.
Association Anciens et Amis de la Casamance ñoom nag joxe nañu 23 ambulances fii ci Casamance. Fu mu nekk nii nag door nañu benn campagne de révision technique, maanaam defaraat oto yoo xamante ne dañu am ay jafe-jafe.
Campagne bu ñu nekk di def mooy ren dañoo décidé woon octroyer 23 ambulances ci Casamance tout entière, mais ñu fas yéene tamit def ay redéploiement d'ambulance. Tey ambulance bi ñu fi andi bokk na ci redéploiement yi. Entretien bi mooy maanaam dafa mel ni nit rek ku ko yor entretien bi, technicien bi AC dafa teg fii benn technicien buy occupé ambulance yi, mooy Guy Marché nekk sama wet. Kooku ambulance bu feebar fii bu yàqu moom moo koy defar, kenn waru ko defar. Bu amee tolof tolof dañ koy woo moom mu lëkkaloo ak mécanicien yi ko war a defar, ñu defal ko gratuitement.
Comité de pilotage bu village bu Brikama moom nag mu ngi ñaan autorité sanitaire yi nekk fii ci région bu Sédhiou daal leen jàppale ba seen case de santé ñi daal koy def poste de santé.
Rubrique les bonnes feuilles de la rédaction tey jëlee Ibou Diouf sëgg ci benn téere bu kii di Bale Thiombane bind, dippee ko Reflet de ma plume, mu di ay lu toll ci 50 ci ay poème yu mu dajale di wax ci ay thèmes yu bari, lu ci mel ni wàllum diine, wàllum mbëggeel, njaboot ak société bi ñu nekk ci boppam sax. Moom nag di Bale Thiombane, moom moo nekkoon champion slam bu région bu Kaffrine. Moom wàllum bind nekk na lu mu bëgg loolu, mu bëgg a wane ci bind boobu naka la ab relation wala relation bi am diggante slam ak poésie. Suñu ay reporter muy Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy daje nañu ak moom ci village bu Fesnac bi, reportage.
Jigéen di kenn mbaar mi, jigéen di ndey mooy wuuf njaboot gi, jigéen di tóortóor wi màgg mat mujj doon meññeef fu taaru te naat. Jigéen ay taar bu jekk ni tekk nga ni ko jàkk rek mu ne kax ndax bëgg. Jigéen ay jàmm, jigéen ay salaam, jigéen ay islam.
Lii di firndeel xarañteem ci wàllu mbind, waaye tamit ci wàllu slam. Loolu sax la fësal jaarale ko ci ay kàllama yoo xamante ne da koy wasaare. Mu mel ni dafay wéyal liggéeyam bi mu dëxëñ ci téereem bi muy duppee Reflet de ma plume.
Donc Reflet de ma plume, buñ ko doon tënk, maanaam mooy li nga xam ne mooy takkandeeru sama xalima. Xalima gi, mbind gi may bind ci nose gi mooy taxandeeram, mooy lii ma bind ci téere bi ñuy woowee Reflet de ma plume. Ci biir ñu ngi ciy wax ci lu bari, ci sëriñ si, ci àdduna, ci tund wi, ci sunu askan Afrique.
Reflet de ma plume, mu ne ab jaar-jaar la, gis-gis boo xamante ne da ci yàgg liggéey ba mu ci noppee nag ne daanaka lépp ci juróom-ñaari baat la.
Li nga xam ne rapport bi ci nekk mooy que balaa ngaa biral dara da ngay bind ba pare, te la ngay bind nose lay nekk. Boo ko bindee mu nekk nose, moom ngay déclamer, maanaam moom ngay wax, moo koy jox ay rythme, di ko di nga ci def ay rime, di ci créer ay mélodie. Loolu mooy waral nag mu nekk la mu nekk slam poésie.
Bale Thiombane di slameur, di def poésie tamit, mu ne ñaar yooyu daanaka benn la, ndax boo ci deful benn bi ni mu waree rek, beneen ba dafay am lu des.
Ni mu ma dikkee mooy dama judd ci kër gi nga xam ne sama waajur bu góor da doon def poésie, da doon def nose, da doon bind ci wolof ak ci langue français. Bi ma juddoo di ko gis mu koy def, ma bëgg ko ndax moom dama ko doon topp ci lu bari, di ko bàyyi xel muy bind, may liir ay mbindam. Ci loolu mbëggeel dugg ma ci mbind, may làqatu di bind, di bind ndànk, at yi di dem, mbind mi di yokk.
Bale Thioban di yëngu ci wàllu poésie, di slameur tamit, bind téere bi ñu duppee Reflet de ma plume. Mu mel ni conteur la, maanaam kuy léeb. Li koy firndeel sax daanaka moo jël raaya bu Fesnac édition 2023 ci wàllu léeb fii ci diwaanu Kaffrine.
Ginnaaw xibaaru cosaan ak aada, ñu wax ci tàggat yaram ak CHAN 2023 bi am fële ca Algérie. Sénégal suba incha Allah dina daje ak Mauritanie ci quart de finale mi. Loolu nag genre fayu lay xeeñ, ndax bu ngeen fàttalikoo ci atum 2013, Mourabitouni mooy équipe bu Mauritanie, ñoom ñoo xañoon équipe bu Sénégal ñu bokk ci CHAN bu 2014 foofu ci Afrique du Sud. Mu mel ni ñu ngi xaar bu baax a baax ndaje boobu, n'est-ce pas, Cheikh Tidiane Diaw?
Mu nekkoon exploit bu gën a rëy ci histoire football Mauritanie 9 at ci ginnaaw. Mauritanie di daan Sénégal 2 bal ci 0, qualifié ci CHAN 2014 fële ci Afrique du Sud. Sénégal bi gagné woon match aller bi 1 bal ci 0, ñu remontada ko ci stade bu tàng jër, fees dell. Njiitu réew ma sax di Aziz teewe woon ko ci jamono yooyu. Tanguy Den ak Ahmed Moulay ñoom ñoo dugal la butu Mauritanie yi. Loolu tax ba quart de finale bu àjjuma bi ca Annaba dina xeeñ revanche pour gaynde yu Sénégal yi nga xam ni dañoo bëgg a delluwaat ci demi-finale CHAN comme nañu ko defee woon ci seeni participation bu njëkk. Muy duel bu équilibré ndax ñaari équipe yi dañoo tolloo doole ci li ñu wone ci premier tour bi, waaye quart de finale day mel ni beneen compétition moom mooy commencé ci biir tournoi bi.
Merci Cheikh Tidiane Diaw. Dañuy woy ci xibaar yi, ponk bu mujj yëglekaay yi xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Loolee Sud Quotidien nee nañu moo sabab ndaje mi ñu ubbi démb ci Ndakaaru, ubbi ñu tuddee Dakar 2, mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqali déndub Afrique bi akub xiif la ñu fay wax. Ñu tuddee Dakar 2, mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqali déndub Afrique bi akub xiif la ñu fay waxtaane. Yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nas ay pexe ba Afrique mën a mënal boppam ci li muy dunde, mu di souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi di Sud Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne Afrique mi ngi sàkk pexe. Kàdduy président de la République Macky Sall mi jiite Commission Union africaine ci journal bi, muy wax ne dundal continent bi farata la lu jàmp. Sud Quotidien mi ngi ñuy xamale 6 000 milliards yu waa Banque africaine de développement fas yéene dugal ci programme bi fii ak 5 at yi di ñëw. Ñu ñëw ci Soleil national mi xëy ñëw moom it ci sommet bu Ndakaaru bi ñu jagleel souveraineté alimentaire. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall joxe na ñeenti ponk yi nga xam ne jàpp na ne buñ ca sukkandikoo Afrique dana mën a mënal boppam ci li muy soxla ngir di ko dundee. La yéenekaay bind ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel mbirum sécurité alimentaire ci Afrique, Macky Sall gàddu na xeex bi def ko xeexu boppam. L'Observateur ne ko moom njiitu réew mi bi mu jëlee kàddu gi ci ndajem démb ma di wax, wax na ne ngir souveraineté alimentaire mën a jàppandi ci Afrique, il faut que dañu koy jaare ci mbay mi. Wax na it ñeenti yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dooleel mbay mi ci Afrique. Lise ko nañu teg na baaraamam it ci lu jaaxal ñu bari ci Afrique ak ni muy dunde. Nee na Afrique continent la bu bari suuf suñu mën a bay, waaye ba léegi taxul mu mën a mënal boppam ci li muy dunde. Le Quotidien nañu fii ci Sénégal, kuréel gii di Conseil national de sécurité alimentaire wax na ne bu ñu moytul lu ëpp 1 million yi doomi aadama ak 300 ci am jafe-jafe lu ñu mën a dundee ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'Info mi xëy di waxtaane wopp joo xam ne li ñu ci wax bariwul, waaye mi ngi faat ay bakkan yu baree bari, mu di hypertension artérielle. Yéenekaay bi nee nañu fii ci Sénégal ñetti nit yoo wàññi kenn ka dafa hypertendu. 100 nit yoo jël ci ñi hypertendu, 50 ci ñoom rek ñoo xam li leen dal. Ci ñoom 17 ñoo cay faju. Ci 17 % yooyu di faju, 10 rek ci ñoom ñoo cay contrôlé wu. Ku wax wopp tudd garab. Libération mi ngi ñuy xibaar ne section recherche bu Kër Massar teg nañu loxo démb ab réseau bu mag bu fa newoon boo xam ne ci ay faux médicament ci la yëngu. Gendarme yi fekk nañu fa ay faux médicament yu bare bare. Am na it ñeenti doomi aadama yuñ ca tegaale loxo ba ñoo nga leen garde à vue. Réewum Sénégal ak réewum France, enquête dina kay nee nañu am nañu léegi ak déggoo gu jëm ci extradition judiciaire, maanaam doomu tubaab bu am lante ak yoon ci réew mi ñu yóbbu ko ca France tëj ko fa, doomu Sénégal bu defug léexóor ca France ñu indi ko ci réew mi tëj ko fi. Enquête di laaj convention boobee ndax du instrument bu yees buy mën a maye ñuy toppee ak di traqué ñiy defi ñawteef. Pastef, parti bi seen jiit Ousmane Sonko, moom la L'Observateur xëy di càmbar aw melokaanam. Moom yéenekaay bi mi ngi waxtaan ak lu ñu to comportement bu Ousmane Sonko di comportement guerrier wala comportement nit kuy xaru. Li mu ne woon def na testament waajal boppam bu nuppi. Vox Populi nee nañu gaay mi ci parti bi di waa Pastef topp nañu ay tànkam. Birame Souleye Diop mi numéro 2 bu parti Pastef, yéenekaay bi nee nañu yokku na ci xar mi karaw. Birame Souleye Diop nee na Ousmane Sonko def na testament bu nuppi, ñuy def nañu suñu bos, pare nañu ci lépp, Ousmane Sonko rek la ñuy déglu, fu mu ñu joxañ ñu xool fa. Ñu xooli xët mu njëkk journal La Tribune mi.
Xëy di ñu xamal ne kuy bu séntu ak lëngoo mu dik alliance ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm. Ni ñu doxalee ca ba ñuy folli Aminata Touré ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu doy na ci sëkk ab takk te doorul ci loolu. Lépp a ngi tàmbalee ci gise bi amoon ca Qatar ci diggante Karim Wade ak Macky Sall. Macky Sall ndax am na ay moyens yu ko mën a may mu jàmmarloo ak yi ko sëkkatal guddi yi ñu toll? Direct News moo xëy di laaj yu nu mel. Yi ko sëkkatal, yéenekaay bi nee nañu moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ca topp, waxi troisième mandat gi ñuy ŋawta ŋawtee ka jaabaajonge ci réew mi ak dundu gu seer gi tere nelaw ñu bari ci askan wi. Askan wa yeewoo ca tefes ga ca Mbuur jommi nañu démb. Ubbi L'Observateur, benn femme moo fa dem ci armée ca quartier bu tefes, sulli fa néew benn xale bu am 2 at, dagg loxo ba ba noppi jël la des ci néew ba sotti ci essence, bëggoon koo taal ba far feeñ.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen itam sant leen gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ak ñun. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h incha Allah. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj bu Midi Plus. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.